Waxoon naa ko keroog daal ne bi ñuy dugg politique, dañu avertiroon ñaari nit ak seeni ñoñ. Ñaar ñi ñu avertiroon mooy ñi nga xamante ni dañuy xuppaate, mooy menace rek la ñu am. Am na ñu leen tuddee sax les dictateurs de la pensée unique, mooy boo xalaatul ni ma xalaate wala boo bokkul fi ma bokk tey ma rey la te dootoo fi waxati. Ñooñu moom, ba ñu duggee politique lañ am problème. Dañoo fekk ñu nootoon gaay yépp ne foog fii ñuy xool ngeen di xool, ñu ne leen loolu du fi amee. Ñeneen ñi, ñooñu tamit ak ñi leen di jàppale xam nañ seen bopp. Ñeneen ñi mooy ñi nga xamante ni dañuy xëppaate, mooy ñi nga xam jàpp nañ ne képp ku jóg am taxawaay bu am solo dañ laa war a dig poste ministre. Ñun bañ ñu diggee poste ministre dañoo bañ, dañoo bañ. Bañ ñu bëggee def, bañ ñu bëggee jox alal it dañoo bañ. Nanguwuñu ku ñu ger, nanguwuñu ku ñu jox ay poste, parce que dugguñu. Nekkuma candidat à la présidentielle pour être ministre. Loolu aussi dama bëgg mu leer. Nekkuma candidat à la présidentielle pour être chef d'agence. Loolu suñ ko bëggoon démb la, loolu am nañ ko yàgg na. Donc loolu aussi dañ ciy dalal xelu sunu ñi ñuy jàppale ci biir réew mi ak ci bitim réew, xam ne ay positionnement ci politique dugaluñu ci politique.